Ni nga déggee salafiya déggin bu xat, jël ay nit ñoo xam ne ñoom nga jël tappal leen ay grade yoo xam ne ñoom ñoo moom salafiya, ñoo ciy dugal ku leen neex di génne ku leen neex, ba ci seeni problème personnel sax da nga koy jël dugal ko ci salafiya gi. Ndax problème personnel mooy dem ba da ngay gis léegi ñuy destituer nit ci salafiya ci ay considération yoo xam des fois da lay sax def ay reetaan. Nit dafiy ne di jam nit ñi, di wax lu ko neex, ñoom ñu ànd ak moom ci loolu, jàppee ko seen cheikh bu mag, muy jàpp borom xam-xam yi di jam di wax ba ay kàngaam sax yoo xam ni moom ëpp leen xam-xam wala ñoo ko ëpp xam-xam, ëpp ko dayoo ci yoonu Alxuraan sunna, mu leen di jam, gaa yi di ànd ak moom ci loolu. Ñam doon àndal di jam, dem ba jamono mu am ak ñoom problème, ñooñu jam ko, ñu daal di débarrassé wu ci moom ne nekkatul salafi. Léegi ñam doon jam nag léegi, kon léegi ñoom lan lañ leen di def? Maanaam moom ñi mu génne woon ci salafiya, léegi moom génne ngeen ko, léegi moom ñam génne woon léegi nu ngeen leen di def? Mbir mi foofu la àgg. Moo tax bi ñu fi àttee kenn, loolu sax bëgguma koy wax léeg-léeg publiquement, mais nañ ko comprendre bu baax. Dafa am koo xam ne man jàng naa ci moom, jàng naa ci moom mooy université moo ñu boole, mu yor ma benn matière ci fiqhu sunna, ma jàng ci moom yenn téere yu mel ne Sunan Abi Daawud, Sunan Tirmidi, comme nu ma jàngee ci yeneen boroomi xam-xam. Mu nekk boroom xam-xam bu ordinaire comme yeneen boroom xam-xam yi fa nekk di jàngale. Gisuma ci moom lu tax ma jox ko dayoo bu ma joxul ñeneen ñi. Mais xam nga kii parparloo du doxee noonu. Kii parparloo amul objectivité, loolu laa leen waxoon sànq. Ñoom dañ koy jël di ko déglu, di ko yëkkati, di ko ngandal, di ko di wax ci moom wax yu jéggi dayoo. Bi ma ñëwee ba ñëw Sénégal, dégg ñuy wax ci moom, di ko cité, di wax ci internet, dama ne kan la ñuy wax, kooku mooy kan? Ñu ne ma diw. Ma ne xanaa du diw ma ma doon jànge ci moom. Maanaam ñoom dayoo bi ñu ko jox dafa dem ba jox ma impression ne ñoom ki ñuy wax keneen la ku bokk la ki ma doon jàngee ci moom. Li lay wan ne la tellement yow boo xamul la personne jànge ci moom xam-xam-xamam, di leen dégg ñoom ni ñu koy ngandalee, yow di nga ko àggale foo xam ne sax waa ji àggul foofu. Moo tax par parloo ku koy def noonu lay doxee, ci logique yooyu la ñuy dox. Ku ñu bëgg ba def ko seen cheikh, dañuy wax ci moom di ko ngandal ba nga ni kii xanaa xam-xamam ci Jibril la jógee, mu jële ko ca Alquran, ca lawxul mahfuz, mu ñëw directement ci moom. Da ngay dem ba yaakaar ne nit ki xanaa moom xam-xamam directement Jibril moo ko ko jox. Fekk ne kenn la ku jàngee ci université yi nit ñi jàngee, ñu bokkoon toog ak ñoom ci même table banc yi di jàng, te bañ ñuy jàng ak ñoom gënuñ ñoo dégg lañ doon jàng. Amul benn masala bu ñu mën a wax loo xam ne yow dañ la ciy consulter xamuloo ko, amul. Wallahi alladi la ilaha illa huwa, amul. Mais kii par parloo mooy doxee noonu. Biñ demee ba jamono kooku benn borom xam-xam bu mag boo xam ne man su ma demee université islamique ginnaaw Yàlla ci moom la jaar, mën naa wax turam, di salafi boo xam ni ci ñi gën a protéger ak xir ak fiir ci daawa salafiya bokk na ci ñi ma xam, di ko ma respecté, ku daan ñëw fii di ñu defal concours ba bañ def concours ba réussir dem jàngi ji, daan dajeek moom, am ak moom wëllëre ak kóllëre, yi wax ak moom, mu nekkoon ku dal. Ñoom ñu jàppee woon ko pour un premier temps au début ci seeni cheikh, mu commencé di am benn code de popularité. Xëy na loolu su pousse ay mbir si digganteem ak kooku, kooku wax ci moom ay wax yu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Loolu metti ko ba mënatu koo muñ, mu jël mbir mi porté ko plainte, yóbbu ko tribunal, tribunal islamique moo tax may wax foofa. Ñu condamné ka wax ci moom ne la mu wax tegu ko ci ay firnde, kon dañ koy jàppee ab kàccoor. Dégg ngeen wax ji bu baax. Ñu daal di débarrassé wu ci moom ne léegi nekkatul salafi, mooy bi ko tribunal bi condamné. Léegi bu ko tribunal bi condamné wuloon, lan mooy am? Ni mu tooñee kooku, tooñ na ay téeméeri téeméeri moroomam yoo xam ni xëy na démarche bi kooku def ci yóbbu ko tribunal ñoom defuñu ko. Te wallahi liñ ciy tooñ ci ay nit, bu leen àq ñooñu dalee, fa ñuy mujjee du baax. Gis naa góor goo xamante ni dafa weex tàll bi jaaw ci xam-xam, ci ñi nga xam ne ñooy première ñi université islamique njëkk a formé, nga xam ne ci loxo ay ñoom Cheikh Ibn Baz lañ jaar. Ma doon jàng ci moom xam-xamu xadis, ilmu rijal, muy géeju ci mel ci noo xam ni musuma gis ku xam-xam-xam boobu comme moom. Boroom xam-xam yi njëkk yi daan nettali xadis yi fi jaar, da leen di wax, di wàññi, di def ni ci baaramam, di leen wax, di wax seen dund ak jamono yi ñu faatoog, da koy wax ni la koy waxee ci ay loxoom. Nekkoon kàngam. Mës naa gis ñu waxloo ko ci classe benn xale bu xonq coy, subhanallah, waxloo góor googu ba góor gi di jooy. Di lay wan seen ñàkk teggin ak ñàkk yar ak fi ñu àgg ci ne bul sax jéem a nekk di leen conscientiser ci ragalal Yàlla, kii boroom xam-xam la, amuñ luñ ciy seet, du kersa, du yar, du sax dem ba benn instant sax nga delloo si waat sa xel ne man li may def ëpp na, déedéet. Boroom xam-xam ba gën a ragal Yàlla, gën a mën a jàngale ci Alxuraan ak sunna, Gën a am xam-xam, géeju ci xam-xam ba àdduna bépp nangul ko ko, bu àndul ak ñoom ci seen kuréel gu ndaw googu, waxtu ñaaw ju ne dañ koy jël di ko teg ci deram. Gis naa boroom xam-xam boo xam ne dama daan dem ci xaram bi, ci jumaa yonent bi alayhi salaam, di toog ci jataayam. Toog naa ci jataayam ndax xam-xam bu ko Yàlla may ak yar. Sama ustaas bu may jàngal ci université bi, ma gëstu mu toog sama wet ni ñu ñaar ñu toog, ma nuyu ko mu fay ma, ñu continuer toog di déglu. Waaw, may taalibe muy taalibe ci kanamu kooku noonu ndax xam-xamam ak li ko Yàlla may. Kooku la ñu gën a bañ, dañ koo bañ ba buñ la gisee ngay dem ci jataayam di fa toog, ñu génne la ci salafiya. Wallahi alladi la ilaha illa huwa, da daan am ci ñoom ñu mu jaral ñuy dem ba boo duggee ci jumaa yonente bi alayhi salatu salaam jëm ca fa muy toog, dañuy toog ci yoon bi di xool, di espionner étudiants yi dem, di xool ba xam diw dina fa dem wala du fa dem. Ku ñu seen nga fay dem, ñu def kii mel na ku la gisul. Bu subaa boo ñëwee mooy génn nga ci salafiya gi. Salafiya noonu lañ ciy dugalee nit di ko ci génne. Mooy huwa yajlis inda fulaan, ra'aynaahu fi xalqati fulaan, gis naa ko muy toog ci diw. Ci koo xam ne mënoo koo génne moom ci boppam ci salafiya, min ulamaai ahli sunna wal jamaa. Moo tax kon bu ngeen toogee ñëw gis liggéey bi nekk fii ci jàkka ji, ay mbokk yoo xam ne xam nañ leen, xam seen manhaj, manhaju ahlu sunnati wal jamaa, manhaju salafi saalix, ci al ilmu qaala allahu qaala rasuluhu qaala saxaabatu laysa bitamwihi mal ilmi nasbuka lil xilaafi safahatan bayna rasuli wa bayna ra'yi faqihi, comme na ko Ibn al Qayyim waxee. Ci yoon boobu lañ tënku, di yoonu alquran ak sunna, ci dégg-déggu as salafu saalix. Bañ ko fiy wax di ci jàppanteeg ñi safaanook yoon yooyu, bugguma tudd ñaari kuréel yu mag yoo xam ne ñoo fi nekkoon am fi doole, ñuy jàppanteeg ñoom, ñu ñuy taxe lu ne. Boobu ñoom xamuñ sax luy salafiya. Boo déggee tey ñuy ñëw di taxe seeni mbokk jullit yu nekk fii di jàngale ak di góorgóorlu ci yoon boobu naan ay ixwaan lañ, parparloo moo ko indi. Ixwaan kuréel gu ñu xam la, goo xam ne ña nga cosaanoo Égypte, am seeni gis-gis, am seeni dégg-dégg, am seeni njiit, am seeni leader, am seeni référence. Ku ci nekk boo waxee ak moom ñaari baat balaa muy sori nga xam ne kii ixwaan la, ci ixwaanul muslimun la bokk. Waaye ñoom buñ la bëggee dénigrer, jéem a yàq sa daawa, déstabiliser la, dañ lay tuumaal ne la yow ci ixwaan nga bokk. Subhanallah. Maa li ñuy gis fii ci manhaj bi ñuy dund fii, ñàkk a xam luy salafiya wala ñàkk a xam luy ixwaan wala ñàkk a maandu mooy tax nit ki di ko tere ne traité ne loolu ixwaaniya la. Benn ci yooyu moo mën a am, parce que da ngaa xamul salafiya nga jaxase kook ixwaaniya di ko jaawaleek moom, wala xamuloo luy ixwaaniya mooy kan, mooy ixwaanul muslimun, xamoo leen, xam seen ngëm-ngëm ak seen méthode daawa, nga jaxase leen, jaawale leen. Bu boobaa da ngaa xamul, ñu ngàntal la. Wala nga nekk ci parparloo ci ne li ngay def yaa ko tey, mais stratégie la pour déstabiliser ak propagande contre ñoom nga koy jëfandikoo. In kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. Loolu la ñuy wax. Bu dee la ngay def xamuloo ko, musiba la. Bu dee la ngay def xam nga ko, yaa ko tey, musiba ba dina gën a téerey. Foofu la ñuy yem. Yàlla nañ Yàlla saxal ci njub, Yàlla na Yàlla def suñu ak maandu, même bu ñuy wax ci koo xam ne suñu noon la. Yàlla nañ Yàlla def ñun maandu, Yàlla nañ Yàlla musal ci parparloo. Diine bu ci parparloo duggee, objectivité amatu ci. Chaque jour ñu koy wax ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay tasawuf ak ci ay tarixa ak yooyu, mais xataa boo nekkee ab sunnit di parparloo, dootoo am objectivité. Boo nee sunni nga, loolu bu yeboo ngeen xam ko mu leer. Bu leen kenn dugal ci parparloo, maandu leen, ngeen tënku ci yoon Alxuraan ak sunna. Problème yi am ci diggante borom xam-xam yi, ngeen maandu ci, na leen xam-xam yitteel, pas jëmm yi. Ay kàngaam yu jiitu ca saxaaba yi ba wàcc wute nañ fi, par looluñ leen, dëgg rek la ñuy seet ci li ñu wax. Bi saxaaba yi demee sax ba wute seen diggante indi seeni deret tuuru, Omar ibn Abdul Aziz bi mu ñëwee daf ne: tilka dimaun tahara allahu minha suyufana fala nulattixu biha wala fala nulawisu biha alsinatana. Deret yooyu Yàlla musal na suñuy jaasi, duñ ca taqal suñuy làmmiñ. Deret yooyu tuuru woon, ijtihaad moo ko tuur, comme ni ko Ibn Taymiya rahimahullah waxee. Ijtihaad seen diggante ñoom saxaaba yooyu moo tax seeni deret dem ba tuuru ci xeex. Ñun bu ñu ñëwee dañuy raxas suñuy xol, fóot ko ci problème yooyu ba duñu par lool kenn ci ñoom. Bu dul Ali la ñuy par lool wala Muawiya, comme ni ko waaja laaje woon Ibn Abbas ne ko: anta ala millati Ali wala ala millati Uthman? Daf ne ko: ana ala millati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bi problème yi tàngee dëgg-dëgg, mu dugg ci kenn kooku ne ko: yow yaa ngi ci yoonu kan?
Yoonu Ali nga nekk wala yoonu Usmaan, yoonu Muawiya? Mu ne ko man maa ngi ci yoonu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, parpa loolu ma kenn, loolu mooy sama yoon. Ahlu sunna itam biñ ñëwee ginnaaw bi, dañ ne duñu parparlool kenn, ñépp la ñuy ñaanal Yàlla, ñépp la ñuy nangul seen ngëneel. Dañoo ijtihaadoon, loolu moo indi ute bi seen diggante ñoom. Kàngaam yi fi jàlloon tamit amoon ay ute ba waxalante ci ay wax yu ñagas, dañuy ñëw ne duñ ci parparlool kenn. Loolu dama ciy faral di citer benn taxaw bu rafet bu ci Ibn Abdul Barr def, Abu Amr Ibn Abdul Barr, ci téeréem boobu di bayaan fadlu bayaan al ilmi wala bayaanu fadl al ilmi, al jaami fi bayaani fadl al ilmi. Téeréem boobu nga xamante ni mooy jaamiul bayaan, daf cee ubbi benn xët goo xam ne da ciy leeral ay ute yu doxoon ci as salaf ba ñu waxante woon ay wax yu ñagas yoo xam ne daf ne da nga koo war a jël gas ba mu xóot nga suul ko, nangul leen seenu ngëneel, nangul leen seen xam-xam, jariñ ci ñoom, te bañ a jël wax yooyu di leen ko jàppe wala nga leen cee topp. Wallahi mu cité ci loo xam ni ci lu doxoon ci lu mel ne alimaam Malik ak Muhammad ibn Ishaq ibn Yasaar, alimaam Malik ak keneen, wala nga wax sax ku mel ne Ikrima Mawla Ibn Abbas ak Ibrahim, yu mel noonu. Dañ ci cité yoo xamante ni ci ay kàngaam yu mag. Ci fin bi lan la wax? Loolu la ñuy tëjee. Daf ne ñii ay imaam lañu woon ci lislaam, seen wax yi ñu waxalante ay wax yu ñagas la yoo xam ne boo comprendre ne seenuk nite bu nekk ci ñoom moo taxoon ay problème dem seen diggante bañ waxalante ko, nga bañ koo jël di ko jàppee diine, mu ne di nga nekk ci njub, di nga mucc, di nga nekk ci njub. Mais bis boo ko jëlee topp leen ci ndax jàpp nga ni ay imaam lañ, mag lañ, balu imaam Malik traité Muhammad ibn Ishaq, nga ne da nga koy jël nangu ko ci moom ndax kàngaam la, ponkal la, bu waxee loolu dañ ko war a jël ci moom, nga jël même kaddu googu yow di ko tegaat ci deru Muhammad ibn Ishaq, bu boobaa sànku nga sànku bu bér. Loolu nag la ndaw ñu bari mënta comprendre ba léegi. Bu ñu déggee benn cheikh mu toog rek wax ci diw, li mu wax déjà ijtihaad la, kenn mënul garanti ne li mu wax à 100% noonu la amee, ne ki mu traité li mu ko traité dëgg-dëgg noonu la demee, ijtihaadam la. Beneen bi ci des mooy ijtihaad boobu nekkul lu war ci yow loo xam da nga ko cee war a topp, ndax ijtihaad laa yakunu mulziman, ijtihaad du nekk loo xam ne forcément da nga ko war a topp. Beneen bi ci des mooy bu fekkente ni wax na ko te nga xool ci nit ki loo xamante ni tax na nga xam ne kii ci ahlu sunnati wal jamaa la bokk, am na ay ngëneel ci ne kenn mënu koo weddi, kenn mënu koo dàq, bu boobaa itam da nga leen di ñaanal ñoom ñëpp, mais doo jël wax ji tax nga daal di wax ne cheikh diw nee na kii nga xamante ni moom moo def lii. Par exemple Sénégal dañu am ay réalité ñun ak suufiye yi fi nekk ak turuq suufiye yi di dund ak ñoom, nekk minorité seen biir, jaxasoog ñoom jaxasoo goo xam ne mënoo ñàkk a jëflante ak ñoom. Yonente bi alayhi salaatu salaam, ñii ay jullit lañ, ñun ñi ñuy dundal ay jullit lañ yoo xam ne dañuy julli seen ginnaaw. Moom dafa doon dund ak ñoo xam ne ay yéefar lañ, ay naafeq ak ay yéefar ci Màkka, ay yéefar yu jaamu xaram, ci Madina ay naafeq. Te ba mu ko laajee da daan jëflanteeg ñoom, di naxanteeg ñoom. Bi mu jógee Taif, kan moo tax mu dugg Màkka? Abdullah ibn Jadaan moo jàpp ci loxoom dugal ko Màkka, te kooku ab yéefar la bu daan jaamu xaram, ànd ak njabootam dugal ko Màkka. Keroog bi mu jàppee 70 prisonniers ci Badar, waa Màkka def délégation ñëw di négocier pour libérer leen. Daf ne bu Abdullah ibn Jadaan doon dund, jóge Màkka ñëw ne ma naa leen libéré, ma libéré leen, ndax mës na ma defal njëkk boo xam ne du ma ko fàtte. Te kooku yéefar la buy jaamu xaram. Bu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam amee ouverture d'esprit boo xam ne noonu la daan jëflanteeg nit ñi ak tolérance boobu la amoon ci ñoom. Tey yow da ngay nekk ci dëkk bu mel ni am say propre réalité, xam ko xamin boo xam ne ka nekk Arabie Saoudite xameewu ko noonu. Gaa yi bëgg toog fii di wax ne cheikh diw ma nekk Arabie Saoudite moo lay tënk ci sa daawa, ci li nga war a def ak loo warta def, ki nga war a jëflanteel ak ki nga war a naxanteel ak ki nga warta naxanteel ak stratégie yi daawa bi laaj, moom moo la koy fixeel. Loo ci bàyyi ci loo xam ne nee na du nii, li muy tekki moo doo salafi. Loolu mën na nekk, loolu mën na wér. Te moom bu xamee tasawuf ci liir ci téere la ko xamee, liir ci téere lim ci xam lépp c'est théorique. Réalité bi ngay dund yaa ko gën a xam. Dafa am lu ñu tuddee azurf. Alimaamu Shafii bi mu nekkee Màkka, lim doon wax ci ay masail di ko ubbee, bi mu demee Égypte ba toog fa, lu ci bari da koo changé. Loolu la ñuy tuddee ci madhabam al qawlul qadim ak al qawlul jadid. Wax bu njëkk ak waxu ñaareel ci madhabu Shafii, li ko indi mooy dafa nekk Màkka, réalité yi mu fa doon dund ak environnement ba mu nekkoon ak société ba mu nekkoon, seeni réalité dafa wuute ak bi mu demee ba installé wu Égypte. Lu bari ci lim daan ubbee di ci fatwa, mu am lu bari lu mu ci soppi, révisé waat ko.
Loolu li muy tekki mooy kon contexte ak fi nit kiy dund ci société ak ay réalité am dafa nekk lu jar a tenir en compte ci borom xam-xam bi fay dund, war di leen ubbee ak war di wax ci wàllu daaw beeg ay orientation am, parce que réalité la yoo xam ne moo koy dund au jour le jour, xam ko. Yow nga bëgg a jël fële ay waxu benn fatwa benn cheikh, def ko règle générale, bëgg ñëw di ko appliquer ci nit ñi, ñu leen ciy tënku à la lettre. Bu ñu ko defulee nga ni ay mubtadia lañ, ay ixwaan lañ, bu ñu ko defee nga ni duñu ay salafi yu. Façon gis-gis bu xat boobu la ay jeunes bëgg a ñëw imposer leen ko, bu leen ko nangu. Liggéey leen ngeen daawa, dellu ci borom xam-xam yi, jël ci ñoom xam-xam te bañ a dugg ci ay parparloo. Yàlla nañ Yàlla defal tawfiq. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah, xayaakum allah.